Fati.
Waaw Binta, 7 waxtu la.
Xam nga Pierre mu lakkale mii rek moom moo ma bouleversé.
Pierre da Silva.
Gannaaw bu ma la nuyoo Fati, ana lan moo nar a gën a fës ci xibaar yi?
Adja Binta, maa ngi lay fay. Xibaar yi ak ponk yi ci gën a fës léegi léegi la. Fanweeri simili moo toftal ci 7 waxtu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd, jaajëfal bu baax Binta Diallo mi fi teewoon ci Soir d'info. Xibaaru marax yi ak ponk yi ci gën a fës: baccalauréat, mu mel ni résultat yu njëkk yi dem na, feeñ na ci 247. Loolu nag soxal bac technique bi, ñu ne 115 jàll nañu ca pàcc bu njëkk ba, juróom ya am nañu mention bien, 29 ya am nañu mention assez bien. Waaye foofee nag série G moom, 11 gune ya doon def bac yëpp dañu leen ajourné. Loolee tukkee ci résultat ya wadde foofee ci diwaanu Ndar Géej. Ren ji ñiy def bac ñëpp ñoo ko bokk, amatul dem di xool SMS, maanaam message ci sa téléphone la ñu lay daal di jox sa résultat. Na mu génne itam bac technique bu fee ca Ndar, noonu itam la génnee fii ci Ndakaaru ca jury 1743. Fii nag ci Ndakaaru la ñu gis mooy lycée commercial bu Maurice Delafosse. Xam ngeen ne ab centre la. Ñu ne ren nag baccalauréat boobile muy bac G, gune yee ca sóobu woon, ña am ak ña amut yépp, SMS, maanaam ci message la ñu leen jox. Aminata Mbaare Sow dem na doxantu fa ak tase fa ak nga xam ne foofee Maurice Delafosse moom moo jiitu ca centre boobile. Sénégal ak xeex lii di mbas mi, ñu ne noppi na sax ngir daanaka noppi na ngir defar ay ñàkkam. Loolu nag ñu ngi ko jàpp ci ndorteelu atum 2022. Lu jege nee ñu ci 300 million ci ay dose daanu ko defar at mu jot fii ci dendoob Afrique bi. Nag ñu ne daal lu toll ci 6 milliard ak 500 million ak 50. Loolu nag soxal na pàcc bu njëkk bi. Ñaareelu pàcc bi jege na 100 milliard ak 11 ci diwaanu Diamniadio, di bërëb ba ñu fas yéenee dalale fa nga xam ne fa la ñuy defar ñàkk yi. Di ngeen dégg ci biir xibaar yi borom xam-xam yi ñu àddu ci tabaski ak waajtaay gi. Daañu doxantu ba daral ga ca kawoon. Jëwriñ bu ñu denk wàllu sàmm gi moo fa wàcc. La mu gis rek moom jëwriñ ji daal ne dal na xelam, ndax lu jëm ci xar yi ak njëkk la mu ca gis fi mu ne nii doy na ko. Waaye foofee ci diwaanu Fatick moom la ñu fa nimmeeku mooy dog-dogi courant yu indi jafe-jafe. Jàpp leen, xam ngeen ne tabaski ak waajtaay bokk na ca la ñuy faral di ñawlu ndi xotti ndima ñaw ñaw bu bees. Tailleur ya nekk ca diwaan ba ne ñu dog-dogi courant sonal na leen ba xuy kamaj yi tax na sax liggéey liggéey bu jaar yoon jafe na leen. Askan waat ci seen wàllu bopp ña nga ca guuta, ndax nee ñu jamonoy tàngaay lañ nekk, courant bi bu dee dog jafe-jafe lay doon ci ñoom. Doyen Abdoulaye Diaw, boo dematee ca booru stade bi nekk fii ci booru ñaari tali, mooy stade Demba Diop, am na mbedd mënu ko dippee foofee ca rue Liberté 289 fi mu ne nii ca Sicap Liberté. Turu doyen Abdoulaye Diaw lay wuyoo. Moustapha Fall Thiey ak ñamu àndal ca comité ba, ñu ànd ak kilifa tey sargal nañu doomu Ndar boobile. Alxasan ak Amadou Ba doxantu nañu fa. Ñeneen itam ñu bëri wax nañ ci mbir moomile. Xam ngeen ne sargal bi tey ji aljuma ji dañu ko jàpp, mu jëm ëllëg ci aseer ji. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Rafet.
Rafetlooti ànd bi ak kóolute bi ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi dañu koy doore ak tënk ak itam takk der yi rek. Ñu ne daal tey ji ci aljuma ji, yemoo ko 9 fan ci weeru juillet atum 2021 bi, benn waxtu jotee daal ci diggante Savaré ak Banqaas, amoon nañu fa daal ab accident boo xam ne ne ñu nag ab engin rek moom moo daal di dal ci beneen engin explosif boo xam ne daal indi na ay takk der yu am ay gaañu gaañu, ñu toll ci ñeent ci ay militaire. Ñu ne ñett yi moom ay damm-damm lañu am. Blessé yi nag dugal nañ leen ci roplaan, daal di leen yóbbu ci hôpital ba nekk foofee ci seen contingent ba. Chef d'état-major général des armées nag moom daal ma ngay ñaanal naataangoom yooyu ami gàllankoor ci accident bi, borom bi fëgg seen boppu. Xibaar yi bi dir pa noonu ko baaxee, daañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jataayu xibaar ca na mu gën a yaatoo. Ci beneen ponk bu ñu leen junjoon, bac technique, résultat yi tàmbali naa génn tey jii ca diwaanu Ndar Géej. Benn centre yéen ko doon defee, ñu ne ci 247 ci ay gune, 115 jàll nañu ci pàcc bu njëkk bi. Juróom yi ñoom dañ caa jàll fës ci ànd ci ak loolu ñu naan mention bien, 29 am ci mention assez bien. Série G 11 lañu woon, kenn ci ñoom amul bac ren. Lañ ca gis itam di lu bees mooy képp ku def bac, muy bac technique boobu génnagum, lu ci mën a am sa téléphone lañ la joxe sa résultat, maanaam dañu la ko envoyé xeetu message nga xool ba xam am nga wala amuloo. Duñ ci sori. Ca diwaanu Ndar Géej, Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoo fa toogal Télévision Futurs Médias.
Xaar bi yàggoon lool, xale yi nekkoon ci naaj bi di xaar seen résultat jëm ci wàllu baccalauréat technique bi. Waaye nag bi ñuy waxee ni ci ngoon gi la ñuy am résultat yi, xale yu bara dem, ñu ci bare ci ñoom daal di jot seen ay message ci seeni portable.
Ah, nekkoon na loo xamante ne moom wax dëgg yàlla xaaruñu ko woon, mais ñu ngi sant yàlla rek, sant yàlla parce que moo gën a efficace en fait. Taxaw di déglu, am na ñu bëri ñoo xamante ne defuñu bac, defuñu dara, dañuy ñëw taxaw di déglu. Comme que buñ ko jotee ci message, kon dañu ku nekk da ngay xam li nga am, nga sant yàlla rek.
Aminata moom jot na message am, mu am mbégte ànd ak ay xaritam. Ñu toog tuuti, yeneen i candidat jot seeni message. Ñi nga xamante nag andi woon seen portable, ñoom dañu mujjoon dem ci tableau d'affichage bi. Foofee nag ñu am fa mbégte. Bu fekkee ni ñooñu am nañ mbégte, ñeneen ñoom jotuñu message, waaye itam ci tableau d'affichage bi gisuñu fa seen tur. At bi nag perturbation yi bariwul woon, moo tax ñu nemmeeku ci diwaanu Ndar Géej résultat yoo xamante ni mucc na ay. Bu dee ni sax ci série G bi moom amul benn élève boo xamante ni jàll na.
Moom 80% daanaka moom bëriwut. Waaw, bu ngeen demee ci série T2 bi, ñëpp a jàll moom, 100% la déjà. Waaw, série T1 bi am nañ 50 ak nangam ci téeméer boo jël. Waaw, kon nag wax dëgg yàlla moom mën nañ ne résultat yi moom résultat yu baax a baax la moom. G moom kenn jàllul.
Candidat yi ci baccalauréat technique bi, résultat yi daan nañ koy jot. Ñaareelu tour bi nag ay fan yu néew lañ koy amal. Ñenn ñi nag daañu mën a am chance jàll, waaye nag ña ci des daañu xaarandi ba déwén.
Seen Diop, ñii di waajal seen ñaareelu tour, ñeneen ñi di ree, ñii di jooy. Loole itam nemmeeku nañ ko fii ci Ndakaaru, ndax itam ca lycée commercial Maurice de la lycée commercial ak Maurice Delafosse centre la. Foofu nag la ñu fa gis rek mooy daal am na ñu am, am na itam ñoo xam ne amuñu. Aminata Mbaye Sow tase ci ak koo xam ne sax daanaka bokk na ci ñi gën a fës ca boobile centre. Lu ci mën a am, ñoom it nanu ko defee ak gune Ndar ya, noonu lañ ko defee ak ñoom. Seeni message la ñu yor di leen ko jox ba résultat ya noppee. Aminata Mbaye Sow lañ ci àndal ak Modou Diop ci ay leeral.
Mbégte la ameel, jafe ne ko sax mu taxaw wax ak ñun.
Daal daanaka lépp jeex na, kontaan nañ bu baax.
Ci jury 1743 fii ci lycée technique commercial Maurice Delafosse, toll woon nañ ci 402 candidats yu composé.
Au début gëmee ma ko woon noonu et tout, mais après quand tu soo gisee effort yi nga defoon depuis le début et tout, genre.
Tu es heureuse tamit.
Gars yi xaw nañ see jàpp tuuti ndax am na sujet yoo xam ne xaw nañu ko yombalal tuuti, même si am na yu saf.
Mu doonoon 9 weer yu metti lool ci candidat yi. Ñenn ñi jàpp ne Covid 19 ak yu mu àndaloon bokk na ci li ko waral.
Dañoo commencé ci mois de novembre, bëgg koo def ci mois de début mois de juillet yooyu. Yombul woon tamit, mais alhamdulilah jàll nañ ci jàmm.
Baax na daal, contexte bi yëpp métti woon na, vacances yi passé tamit c'était dur, mais maintenant léegi lépp jeex na daanaka daal.
Tey jile loolu lépp nekk seen ginnaaw, ñuy wane seen mbégte ndax ñoom ñëpp dañu am seen baccalauréat en sciences techniques économiques et de gestion.
Non, instant yi moom xalaataguñu ay école, université, dañuy toog noppaliku déjà ndax pression bi métti woon na. Léegi jeex na, ah ñu ngi xalaat yenn université yi, mais du pour léegi daal, nañ noppaliku tuuti rek incha allah.
Aywa, ñu ñi nga xam ne am nañu seen bac, ñu leen di féliciter, ñu jàllul ñu leen di encourager, di am yaakaar ne beneen yoon bu nu duggee ca centre yi, borom bi dina leen ko may te mu gën ci ñoom. Ñu des ba tey ci njàng ak jàngale ca lycée CM1 bu Daara. Ñu ne daal juróom-ñetti élèves ñoom ñoo daal di rek summi seeni blouse, daal di koy taal taal jëppit ca digg l'école ba. Loolu nag démb lañu ko amal gannaaw ba ñu defee seen composition muy ñaareelu semestre ba noppi. Tax na nag ba ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa ya, mbir mi métti na leen, nee ñu sax duñu ko bàyyi mu yem fii. Gone ci boppam ñu ngay bind këyit di leen ko jébbal ngir ñu woo leen bu ajoo seeni wajur itam ñëw ñu xoolaat, ndax nee ñu ñàkkub yar bi ci daara yi la ñu nemmeeku, te loolu itam gone yi def ak yarediku la goo xam ne dañoo jàpp ne gone gu ko def warees na laa tegaat ci yoon. Bu nu jógee ci loolu, ñu wax itam ci mbas mi ak nanu leen ko junjee. Xam ngeen ne fi mu ne nii coow li benn la, mooy ñàkk yi matul fii ci Sénégal. Misaal mi am na ñoo xam ne seen ñaareelu dose ba waroon nañu ko jot bu yàgg, ñàkk ñàkk moo tax ñu ko doon wax. Lu ci mën a am, ñu ne réewum Sénégal moom noppi na ngir daal di defar ay ñàkki boppam. Loolu nag dinañ ko tàmbali ci ndorteelu atum 2022 bu nu fi borom bi bàyyee. Ñu ne nag daal lu toll ci 300 million ci ay ñàkk at mu jot daanu ko amal. Ñu ne nag dendop Afrique bi daal ñoom rek xaaj bu njëkk bi dana leen ki jox, waaye xaaj bu njëkk boobu ñu ngi ko xayma ci 6 milliards yu toftal 500 million ak 50. Ñaareelu pàcc bi moom jege na 100 milliards ak 11. Jamñaajo di bërëb ba nga xam ne moom la ñuy amale boobile liggéey. Commissaire bu Union européenne moom nag lu jëm ci wàllum commerce extérieur mi ngi fii ci Ndakaaru. Fàkki ne dem dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar wala boog bu noppee ci xibaar yi nu nekk. Ñu des ba tey ci mbas mi ak ñetteelu vague, mooy ñetteelu pàcc bi. Fi mu ne nii daal gis nañu ne mbir maa ngi xaw a takkarnaase, ndaxte février bi nu génn li ci gënoon a bari ci bés bi ñu amoon ko wàññoon ko muy 402. Tey jii ci aljuma ji ëpp na ko, ndax ba nu xoolee ci 2104 yu ñu defal test, ñu ne daal 476 ñëw nañu àndaale mbas mi. Bu nu ko xaymaa, téeméer boo jël 22 yi tombal na ñoom ñoo ko amee. Lu ci mën a am daal, jàpp leen ne jamono ji ñuy àddoo lu jege 2000 ci ay doomu aadama ñi ngi ci bërëb bu fajukaay yi, 1187 ñàkk nañ ci seen bakkan. Lu ëpp 500,000 ci ay doomu Sénégal wala bokk ñu yewwoo ci réewum Sénégal ñàkkees nañu leen fii. Ñu wax ba tey ak xeex mbas moom mile, ñu ne Ndakaaru moom fi mu ne nii daal ñu ngi ci ab set setal, ndax daal tàmbali nañu wala boog ñi ngi jublu ci 3 fan yoo xam ne dañoo fas yéene indi ay set setal bu baax a baax. Gouverneur Ndakaaru ànd ak maire commune bu Patte d'Oie, ñoom nag tey jii ñoo teye woon ndaje ma, ibbi nañu ko. Lu jëm itam ci wàllum ñàkk yi, ña nga nee ñu dina doy bu baax a baax lu jëm daal ci wàllum sensibilisation bi, maanaam ñaax askan wi ngir ñu mën a dem ñàkku ji. Alxasan Sall moom ma ngay dalal xelu askan wi, nee na lépp luy matukaay jëlees na ko ba ñetteelu vague boobu ñu mën a jàmmaarloo ak moom jël ci ndam. Maymuna Alxasan, Maymuna Njaay ngeen baal ma, ak Jaafara Balañ ci àndal.
Mbas mi fii ci Dakar, seetlu bi mooy lim bi mi ngi gën a yokku. Ci misaal, ci 3 fan rekk. Lii nag ñu ne faw ñu jug ci boole doole yi. Loolu nag moo waral Ndaje bi ñu def, liñ ci jublu rekk mooy gën a ñaax askan wi ci diirum 3 fan.
Xayma bi nga xam ne am nañ ko officiellement muy lu toll ci 44 080 cas positifs ak 1178 cas de décès, war na tax ñu gën a fagaru.
Seetlu bi mooy ñetteelu vague bi ñuy wax, ndaw yi ñu ngi ci ñàkk seen bakkan, mi ngi leen di jàpp bu baax. Looloo tax ñii féete ci gox yi ak gox-goxaan yi ñu ne foog ñu boole seen doole.
Nañu dellu ci raxasu, dellu ci takk masque, dellu ci dandante, bàyyi tëj yu bari yi, bàyyi ngente yi.
Maire yi ñoo war a jiitu ci combat bi, dafa war a nekkaat seen yitte ni ñu defoon ci première vague bi. Boobu ba léegi relâchement bi bu amee, ñoom ku nekk na nga war a aar saw askan, parce que saw askan ñoo la fal.
Liy coow li kay mooy ndax vaccin yi ñëpp dinañ ci jot.
Dafa am ñoo xamante ne dañoo bindu woon ci ordinateur yi, waaye mujj gi kenn woowu leen. Ñooñu la ñu bëgg ñoom ci seen bopp ñu woo leen, parce que ñooñu fi ngi ba léegi ba tey. Am na ñoo xamante ne dañu may téléphoné en tant que président régional ne ñun dey suñu vaccin amoon, defoon naa première vaccination bi, waaye deuxième vaccination bi ba ma fa delloo dañu mën a jeex na.
Di leen rassurer ni leen lépp lu nga xam ni disposition bu état war a jël pour vaccin bi disponible, xam leen ni ministère de la Santé et de l'Action sociale jël na ko ci ndigalu président de la République, ba vaccin yi fi nekk bu doyul it, am na lu ñuy xaar lu am solo lu nga xam ni bu ñëwee, képp ku nga xam ni bëgg nga ñàkku di nga ñàkku ca doo am benn jafe-jafe.
Ci jamono bi ñuy seenu tabaski bi, ñi nga xam ni ñoo daje ci ndaje bi nee nañu dinañ wër mbooleem fu ñuy jaaye xar ak marché yi itam, ndax bëgg nañu gën a ñaax askan wi ñu topp tegtal yi bàyyeekoo kër docteur.
Maimouna Ndiaye, ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di jégalu ci njuumte gi. Set setal bi ñu ngi soog a agsi sànq, lu jëm ci wàllum sensibilisation la woon, di waxtaan ak askan wi ngir ñu mën a may nopp ak bàyyi xel bu baax a baax mbas mi. Ñu ñëw itam ci set setal bi ak brigade régionale d'hygiène. Ñoom nag fi mu ne nii daal nee ñu nawet bi la ñu dëgmal, bëgg nañu bala ñu caa dugg ba soobu ca ñu fexe rek daal di set setal pompe rek. La ñu bëgg mooy fexe daal ba lépp loo xam ne moo xam luy naaw la wala luy indi bépp xeetu jàngoro, ñu fàggagal ko bala moo tëral askan wi. Xew-xew bi nag ñu ngi ko amaloon ci Ndakaaru. Dañuy teewlu médecin colonel Maodo Malick Diop. Kàddu yi Maimouna Ndiaye ak Jaafara ba ñoo ko taataan.
Chaque année moom dañ daan def campagne bi, waaw, parce que bu hivernage bi jegesee rek, donc dañuy ñëw def benn pompe saupoudrée. Te loolu luñ ci jublu mooy wàññi yoo yi, wàññi weñ yi, parce que aussi gis nañu temps yi weñ yaa ngi commencé bëri, yoo yaa ngi commencé bëri. Te yooyu ak weñ yeeg yooyu ñoom ñooy indi yeneen feebar yi nga xamante ne si moo mel ne ay paludisme, mel ne ay dengue. Dengue gis nga dañ koy surveiller. Même les maladies diarrhéiques aussi dañuy faral di ko gis, n'est-ce pas, ci inondation, ci hivernage bi. Donc loolu aussi dañ koy booleeg ay opération technique boo xamante ne si dañuy jéem a rey, dañuy rey carrément microbe yooyu. Donc loolu daañu def ay saupoudrage. Saupoudrage moom daañu ko def ci commune région de Dakar bi yëpp. Bon, ñu ngi commencé nag fii ci département de Dakar. Après dañuy dem au niveau de département de Pikine defe naa, après ñu dem Guédiawaye, après ñu dem Rufisque.
Aywa, ñu wax itam ci tabaski ak waajtaay bi nga ko wax ci njalbeen ga ca diwaanu Kawoon. Foofee nag ca daral ga, jëwriñ bi ñu dénk wàllum càmm gi di Aly Saleh Diop defoon na fa ab tukkib nemmeeku. La mu gis ci xar dal na xelam, la mu gis itam ci njëg dal na xelam. Du samay kàddu, Ibrahima Diame ak Fally Gueye ma ñu toogal foofu ca diwaanu Saloum ñoo xam le li ni mel. Ñu teewlu seen gëstu.
Ay géttu xar yu jóge bitim réew ñu leen di wàccee ci camion yi. Loolu nag ci teewaayu kii di jëwriñ ci yore wàllu càmm gi di Aly Saleh Diop. Moom nag muy rafetlu bu baax a baax li mu xar yi nga xamante ne jot na dugg ci marché bile ak qualité bi.
Jur gi ci boppam nag, gis naa ci ñetti mbir. Dayo bi mu toll ren, wax nañ ma ne waxtu wii daaw li fi nekk tey ci ak jur mu ëppoon li fi nekkoon daaw. Loolu muy mone ne jur gi am na. Ñaareel bi, jur gi ni mu rafetee, ni mu suuree.
Buñ ne qualité nag, xel ya dem ci njëg la. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci kii di président association régionale sàmmkatu Kaolack di Kalidou Ba, mën na jàpp ne yëf yi taxagu ko cher noonu le, te ku nekk mën nga am sa xar bi nga yellool.
Kar nag, lépp loo xam ne am nga sa poos tey, boo ñëwee fii ci kaw di nga am sa kar, doo sonn. Lu ne mu ngi fi. Kar yar yi ñooy jar ay millions 500 000, 400 000, waaye kar yi nga xam ne mooy kar normal, mu nekk kar tabaski.
Xam ne doo sonn mooy jar 60 000 dem ba 100 000 francs. Loolu nag sant nañ Yàlla, Kahone am na kar.
Lu jëm nag ci wérgu yaramu xar yi le, ñu ngi koy saytu bu baax a baax bu ñu sukkandikoo ci ministre bi, ndax am na seen ndaw yu nga xamante ne ñu ngi def contrôle sanitaire bi.
Jur gi dugg ci Sénégal, ala kulli xaal dañuy am ay matuwaay yoo xam ne bu ñu ñëwee ñu saytu leen, seet ba xam indi nañ jàngoro wala indiwuñ jàngoro. Bu ñu indee jàngoro, ñu bor leen, ñu ber leen, fajal leen sunu bopp. Bu ñu indiwul jàngoro rek, ñu bàyyi leen ñu dugg ci sunu jur.
Fii nag ci foraay bu Kahone, liñ fi seetlu woon ci ay jafe-jafe demoon na ci wàllu ndox, waaye nag bu ñu sukkandikoo ci meeru dëkk bi di Ousseynou Senghor, loolu lee lijjante woon nañ ko laata ministre bi di ñëw. Te lu jëm itam ci wàllu kaaraange gi, loolu tamit ñoo ngi ci taxaw bu baax a baax ak waa gendarmerie yi nga xamante ne ñoo ngi déjà ci bërëb yi.
Ibrahima Diame ca Saloum, xar lañu waxtaane ca Siin. Dog-dogi courant moo sonal askan wa, rawatina ñawkat yi. Tailleur yooyu ngeen di gis ne ñu xuy kamaj gi tax na ba ñawi jàmbur yi nu yore ñaw ko tëna leen liggéey bu jaar ci yoon daal amatuñu ko. Di ngeen ko di ngeen ci dinañ ci dellusiwaat ci Soxna Nata Mbaye ak xibaar yi ci français. Ñu jeexale ak suñu naataango doyen Abdoulaye Diaw, reporter. Tey boo demee ca booru stade Demba Diop, am na mbedd mu fa ne muy rue Liberté 289. Léegi rue boobu dippee nañ ko moom Abdoulaye Diaw. Xew-xew bi nag, ñi fa teewoon di ay doomu Sénégal, ay kilifa, kenn ku ne ca wàll wa nga féete indi nga kàdduy seede jëmale ko ci doomu Ndar bile. Alxasan ak Amadou Ba ñoom it ñoo fa toogoon.
Wax leen bés ni ki tey mbedd Abdoulaye Diaw, mbedd bi nga xamante ni Liberté 289 na, moom xam na ko, miin na ko bu baax. Nekk reporter sportif, Abdoulaye Diaw daanaka fii la doon jaar ngir dem ci stade Demba Diop.
C'est légitime qu'on lui dédie une rue.
Yoon la ñu tuddee ko mbedd, te mbedd bi nekkul ab hasard, ndax daanaka taarix la ci Abdoulaye Diaw. Fii la mës di jaar pour dem ci stade Demba Diop.
Il est toujours passé par là.
Pour la première fois à Dakar, une rue portera le nom.
Gulet fii ci Ndakaaru ab mbedd ñu koy duppee ab sportif sénégalais. Kenn ki ma xam ñu defal ko honneur bi ni mel, éthiopien bi la, Abebe Bikila. Amul benn mbedd bi nga xamante ni fii ci commune Sicap Liberté ñu tuddee ko ab sportif. Yeneen daañ ci topp, te taarix dana jàpp ni Abdoulaye Diaw mooy ki njëkk ki ñu ko defal.
C'est Abdoulaye Diaw.
Mu doon itam li nga xamante ni mérite na ko. Ab icône dañ ko war a màggal ca ba muy dund, te ñoom xam nañ ko.
Lii waa comité bi def, lii mooy yoon. Nit buy dund ci lañ koy sargal, wax li mu def, di wax li muy kii. Man de, man Sega Sakho, maa ngi koy répété waat, maa ngi koy répété waat, répété woon naa ko, maa ngi koy répété waat tey. Man bés bu ma deewee ñu may sargal, ñi may sargal yàlla nañu dee. Ay.
Xolam tooy na, bég na ci li nga xamante ni moom lañ ko defal, moom Abdoulaye Diaw. Mu mel ni fii mu taxaw ni mu ngi dundaat li nga xamante ni weesu na.
C'est vrai que je connais cet endroit.
Dëgg la, xam naa bu baax mbedd mi. Fii laa doon gaare sama oto ngir dugg ci biir stade bi. Am naa mbégte lool gis ñi nga xamante ni samay xarit lañu, ñi nga xam ne jot naa ànd ak ñoom ay at yu bëree bëri.
Avec qui j'ai cheminé pendant de longues années.
Ay délégation bàyyi ko ci région yi ngir ñëw fekke si sargal bi nga xamante ni ci 2 fan nag lañ koy amal. Ab cérémonie dana am ca aser gi ca CICES, lépp jëm ci li nga xamante ni moom mooy màggal jëmm ji di Abdoulaye Diaw.
Hassan Ba ak Amadou Ba, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di ndokkelaat sunu doyen muy Abdoulaye Diaw, bokk ci ñun ni ma koy waxee saa su ne, di sunu sac. Ñu koy jaajëfal, di leen fàttali rek na mbir mi day wéy, ndax ëllëg ci kàttanu Yàlla ci ASER am na beneen xew-xew bu nu ko jagleel foofee ci diwaanu Cissé. Soxna Naata Mbaye moom ngeen fas yéene àndal fii ak ay.